Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ñaar ñi ngeen di gis ci photo yi wala ci image yi, ñu di ko wax Modou comédien ak ku ñuy wax Ousseynou. Xañ na ñoom ñaar laa ci gën a xam ci acteurs yi. Ñu dëkk ci dëkk bi ñuy wax Kub Kub, yaakaar naa ci côté Mbar la nekk. Dama leen di seetaan lu bare bare bare. Bi ma leen seetaan nag, ginnaaw bi ma ne naa jóg ma sànni ay kàddu ci ñoom, jëmale ko ci ñoom. Ginnaaw bu ma defee ak ñaan Yàlla sàmm leen te aar leen te yokku leen ci seen métier mi ñuy def. Yàlla dogal na xawma leen sax, waaye maa ngi mel ni ku leen xam, ndax mbégtem xol bi mu leen di seetaan mi may am ak yeete gi ma gis ñu koy def, waaye ci culture bi ñu koy defee, loolu it gën maa neex lool. Comédien nag, xam ngeen ne jamono yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam amoon na koo xamante ni da daan dikk di reetaan loo yonent bi. Daana àgg sax ci yonent bi, bu waree gileemam wala dara, mu xëcc ko ngir bëgg a dem, bëgg koo daaneel wala dara. Du ci jublu lool sax, waaye pour reetaan loo ko. Daana lebi dara sax, bu dikkee leb ko, bu ëllëgee buñ koy fayee ko, mu dikk ci yonante bi ne ko fayal nangam. Mu ne ko: "Ah, yow ma defoon nag ma koo may ànd ak." Mu ne ko: "Dama koo leboon rek ci sa tur." Waaye liñ ci mën a wax rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku daf cee am benn bis mu def ci moom témoignage bu am solo. Xam nga, ku nekk genre comédien, nit ñi du ñu jàpp ci yow, daanaka duñ xool ci yow image bu kii dëgg-dëgg, defe na comédien daal. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam masa seere ci comédien boobu ne ku bëgg Yàlla ak ab yonente ma ngi nii. Ba am na benn xeex boo xamante ni sax yonent bi dafa jiitaloon waajooju, saxaaba boobu, fàtte na tur. Ànd ak loolu lépp, li ma bëgg a wax rek mooy kuy reetaan loo nit ñi, nga xam ne da ngay dindi ci ñoom lu nekkoon ci ñoom loo xamante ni gënut ci ñoom, wala bu yàggee ci ñoom dana indi sax feebar ci ñoom. Ak nit koo xamante ni dafa feebar, gëj a ree, gëj a gis lu ko mën a ki, mu jëkki-jëkki di la seetaan, daal di jëkki-jëkki ree, wala meram, wala lu mu naroon a def sax mu jëkki-jëkki bàyyi ko ci ab safaan. Xale yi nag dañ cee wane anam bu kiimaane. Boo xoolee Moodu, ki ñuy wax Moodu comédien, daanaka mooy acteur bu mag bi. Moodu, ci li mu wane ci biir yi nga seetaan ci vidéom, li ci ëpp lépp xaalis day wane, ku bëgg xaalis. Gis nga yenn saa yi day sànni aw 10 000 wala 10 000 wala kii, bu àndeek nit di dox, bu ko gisee jaral na ko mu teg ci tànkam ba ñi mu àndal duñ ko xam, mu jël ko. Xaalis yi tamit jaral na ko lu bare bari loo xamante ni pour mu def ko. Gis ngeen ne nit sax dina waddal dara ci xarit ñi muy àndal, Moodu day fexe ba for ko ak anam bu mu ko mën a fore. Yenn saa yi mu jënd si ngom def ci loxoom ngir doo ko gis. Yenn saa yi mu jël lu mel ni ab ràbb jam ci xaalis bi yanu ko. Yooyu yëpp da ngay gis Moodu li muy wane foofu rek ci xaalis ni mu ci xëre. Ànd ak loolu lépp, li nga ciy yëg, li muy liggéey lépp bëgg xaalis ak bëgg lu mu terale ay waajuram. Yàlla def na mu nekk lu comédien artiste. Loolu ñuy wax artiste lu jafe la, doonut ku jóg rek man ko, ndax texte yi ngay bind ak kii. Seetaan naa ci boo xamante ni day wane ne dafa bëgg màggale, amul paas. Te loolu bu dikkee da ngay gis nit ñi coono bi ñuy daj, dama bëgg a màggale, dama def nangam.
Pour paas jaral na leen ñaani ko wala fu ñu ko mën a jële. Gis nga fi mu dikkee ci kii bi wane ne te Modou day wane ne yorul xaalis, fu mu dégg ne dañuy maye xaalis wala xaalis dafay am, donte day carte gañe sax jaral na ko ci biir li muy def. Bu dee gàmmut day wane ne dafa bëgg a gàmm ba ci koor. Li ma gën a yëg ci moom nag, li man ci wàllu taalibe ak taalibe moom, xam naa ne xaw ma ko, waaye jàpp naa ne taalibe murid la, ndax buy suyee ci yu mel noonu da ngay yëg ni mu koy maîtriser ak ni muy xamee, rawatina Baye Fall. Gis ngeen fan yi Baye Fall yi benn kii bu mu ci def benn acte bu xamante ni ci ay minutes rek Modou dóoral la benn kii moo ko Ousseynou ñëw toog. Bi mu ñëwee Mbàkke ci ni mu waxee, gis camion boo xamante ni benn Baye Fall la, ba ca maçon ba, ba ca na nga xamee ne la ca xew. Ànd ak yooyu yëpp, li ma ci bëgg a nettali rek dinaa ñëw ci mujj gi. Li tax may nettali li lépp, bu dee ci te Modou da ngay gis ne day dër, xaw ma dafa dër original wala, waaye Modou buy wax ak yow day wane ne dafa dër. Li mu bëgg a def lépp ci dër gi ci la koy defee. Bu bëggee wax ay tappale, bu bëggee wax lu kii, daanaka lépp ci dër gi. Bu fekkee loolu mooy nature mi tamit, ci noonu la dër gi am na lum ci suyee. Beneen bi ci des ma taxaw foofu, bu dee ki ñuy wax Modou Ousseynou, Ousseynou moom ci biir da ngay gis yi muy suyee, te thème yi du doon benn de, ñoom ñaar du doon benn thème, lu mat 100 thème, waaye ñoom ñi ñoo ëpp luñ ciy suyee. Bu dee Ousseynou, Ousseynou moom ñett ngay seetlu ci moom, mooy ci biir day wane ne dafa dëggu, ak dëggu lay wane ci biir. Bi ci des fulla dina ko ci wane, bi ci des dina ci wane jom, bi ci des day wane ak njub lay yee ci Modou. Waaye dina ko wane tamit ne ko ku am xel laa, li ma am lii lépp xel laa. Modou donte moo ko mag mënu koo nax. Da ngay gis Ousseynou day dikk laaj Modou laaj boo xamante ni Modou ci xaalis rek, Modou moom loo ko tegal ci xaalis day mel ne xelam dafa dem. Nu ko waaw Modou, su fekkoon da nga benn waaye dalaa jox ab wol ne la demal soqali ma ko, jox lay milliard, nan ngay def? Modou daal di wax daal ne kon kay damay jël ci la ñuy xamee ne gaynde nekk ci kii bi, ci la ñuy xamee kon ni may def, damay daal di jóg daal di def nangam. Modou ba ci yàgg mu ne ko moo Ousseynou nan ma jox xaalis? Ousseynou ne ko Modou yaa dof, ak wal nan lañ koy soqe ji? Yëgal wax jooju Modou daal di yëg. Modou da ngay gis ni mu xelam dellusee. Yenn saa yi mu dikk, am na ba mu koy woo téléphone, Modou doo ma aal ma téléphoné. Modou ne ko awma fenn téléphone, awma kër. Mu ko Modou te ma aar rek. Mu ne ko Modou am na sax yow gel bu ma doon laaj sa numéro, am na ku jigéen ku ma doon laaj sa numéro. Ne la kii Modou daal di koy jox téléphone bi, daal di composé nar a kii. Mu ne ko déedéet, danga ma koy jox ma wax ak moom ba noppi soog la ko. Mu ne ko yow yaa am xel noonu moo ba. Bi mu jotee ci kii bi daal ne ko tànta ku ma lay joxal natt bi ndaandee laa la koy joxal, daal di jox Modou téléphone am dem. Beneen bi ci desaat, Modou xam Modou dafa bëggee mooy ku iñaan rek. Bi waa ji dikkee ne ko dama bëgg, Modou dafa yor ay dàll, ñaari peeri dàll, ma bëggoon ko aal benn dàll bi, bu bees bi nag laa bëgg, waaye xawma nan laay def ba jot ci. Ousseynou daal ne ko boo demee Modou dafa iñaan, danga koy wax ne ko aal ma dàll yu bees yi, danga ko naa aal ma dàll yu màggat yi. Boo ko waxee lool dina la jox yu bees yi ndax dafa bëgg. Te waa ji yu bees yi la bëgg, waaye Ousseynou moo ko xelal lool. Bi mu dikkee ne ko aal ma dàll yi laa bëgg, sa dàll yi. Mu ne ko dàll yi ñaari peer laa am, bu bees bi laa fi moo fi nekk ak bu màgg. Bu màggat moom wëri naa ko dëkk bi fépp fépp. Mu ne ko man yooyu laa bëgg sax ndax yooyu moo gën a rafet. Modou ne ko déedéet, yooyu sax du ma ko mën a àll, yu bees yi daal laa la mën a àll. Waa ji ne ko teg ma àll yu kii rek. Mu ne ko déedéet, yu bees yi laa la mën a àll. Bi mu demee Modou daal di jox ko yu bees yi dem, te bu defut woon noonu du ko jot. Ànd ak yi may nettali yépp dafa am fu mu bëgg a teere rek. Beneen bi ci des, ñoom Modou fi nii yaakaar naa Ousseynou foofu sax doy na. Ousseynou toujours ci yooyu lay wane, bu dee ci liggéey ak yépp. Te ay actualité nag la ñuy suyee, ndax li xew ci réew mi lépp dañ koy xam. Modou fi mu toll ci gaal gi daf cee wax wax yu bari. Bu ma Wally woyut du ma dem, dinaa leen may chance 2023 bi ba 2024 su ma kii woyut. Yooyu yëpp nga dégg muy wax di xam. Léegi coupe du monde bi, coupe d'Afrique bi ci laa bëgg Kii boole ma ci suyéer yi. Yenn saa yi Moodu ne ko Ousseynou bëgg mu dem, waaye Moodu, Ousseynou ne ko duma dem. Moodu ne ko léegi dematuma sax. Ànd ak loolu lépp xam na ni lii actualité la bu dansé, mu nekk di ci def ay message yoo xam ne dana tax autorité yeeg xale yi dem ba yëg ne gaal gi amul njariñ. Bu ñuy wax foofu, Ousseynou da koy wax ne ko gaal gi géej amuti bàngaas, géej nangam, Moodu te ngaa toog fii. Waaye ànd ak loolu lépp Moodu du dem, waaye dina jox message bi. Fi ma bëggoon a teere nag mooy ñu mel nii di ay xale nekk ca dëkk yi nga xam ne dañuy wax dëkki kaw la. Te Moodu, dama bëggoon ñii ku leen seetaan te man leen a jàppale, nga jàppale leen. Benn bi njëkk ci jàppale leen bokk na ci nga abonné ci seen site bi muy Modou Comédien. Beneen bi ci topp, ñi nga xam ne ay boromi alal lan, nañ leen jëndal ay matériel ñu jéem a def seen bopp. Ndax fi mu toll boo xoolee benn téléphone rek ci la ñuy def li ñuy def, téléphone rek yaakaar naa ci la ñuy. Léegi ñii ku leen jëndaloon tey ay caméra lu mat ñett wala ñeent, jàppale leen ci li ñuy liggéey, produire leen ba mën leen a jaay askan wi, ba askan wi xam ne am na ay gone yu am jom, yu am xalaat, yu ñor, yoo xam ne ñu ngi service Sénégal bi. Te ñu bañ leen a jël te leen exploité, bañ leen a sensé sax ci culture bi ñu nekk, di leen yóbbu ci dëkki taax yeeg di leen solal ay yére, di leen kii. Li am solo du yére yu rafet yeeg yooyu, mais li am solo mooy li ñuy wax ak li ñuy génne. Loolu la nit ñi war a jariñoo. Ndax théâtre du caagee nag wala comédien da ngay dem ci ay béréb yu luxe di ci attirer nit ñi, ñëpp jàpp ne lii ngay def dëgg la, comme li fi ñoom Saneex ñoom di def ak yeneen kii yi nga xam ne dañ koy tourner di wane lii mel ni dëgg la te du réalité. Nit ki mënoo di suyee loo xamante ni boo noppee am na yu bari da nga koy àbbi, doo ko am, di gëmal nit ñi ne lii ngay dund, nit ñi di ko gëm. Yow yeete woo, da ngay lëndëmal, da ngay lëndëmal, da ngay lëndëmal. Mais ñoom ñii ñuy def, ku ko gis di nga xam ne ñii, boo xoolee yow li ngay njëkk a dem mooy da ngay yéene ñii ñu avancé. Mais bu dee fële la ngay def mooy da ngay ñee ñii fan laan jaar ba am lii, lii mooy luxe di suyee yoo xamante nii ci biir askan wi da ngay lëndëmal ba ci sëy jàmbur sax da ngay yàq. Dañuy jàpp ne jigéen juy sëy luxe yi la war a dund, bien yi la war a dund, yor oto yu rafet, yor téléphone, yor nangam, yor kii. Loolu du wàllu comédien. Liggéey da ngay xool liy jariñ askan wi, bu ko dégloo ak yéene jën ci am. Moo tax ma jàpp ñoom Moodu, ñoom ñii nan leen jàppale lillaahi wa rasuul. Ku leen mën a dimbale, xam fa nu dëkk, xam seen numéro téléphone, xaw ma ci yooyu dara, waaye ku leen seetaan nga jàppale leen ci li njëkk mooy bu leen sanseel fa nu nekk. Dëgg la, mën nga leen a produire, jël leen ñu indi leen, tasaare leen ci télévision yi, ñu fay leen, ñu gañe si, mais bu leen jëli foofa, fexeel ba foofa nga fekk leen fa, nga jàppale leen. Beneen bi ci des, na leen am ñu leen sponsorisé seen kii yu ñuy def. Beneen bi ci desaat, nañ leen jàppale, fekk leen foofu, buñ leen sensé loo seen culture boobu ak fan koy defee dëkk baak yooyu, nañ leen jàppale ba nu xam ne liggéey fu waaye nekk mën nga daan sa doole. Ndax gaal gi tey ñii buñ leen jàppale, gis ne ëllëg am na beneen xale buy def lu mel ni, ñu jàppale la. Lii ñuy wax lépp ci wàllu gaal gi ne bu dee nag ci président Macky Sall bi nga xam ne moo toog bay jeexal nii, moom dafa mel ni ñii di def comédien wala ñii di def ñii joxu leen benn àq. Fi may wax ne joxu leen àq mooy wala bu leen joxe àq, man xaw ma ci lu bari sax ndax du ma ko siiw, waaye Kouthia ak ki ñuy wax Sa Ndiogou danoo suye woon suye bu rafet wane ci wàllu présidentiel. Kouthia nekk Ablaye Wade, kii nekk Macky Sall, ñu suye ci rôle boo xamante ni mësumaa gis ku déggee noonu ne Ablaye Wade ak kii ak ki nga xam ne moo di Macky Sall. Ñooñu ay jaay waroon nañ leen a wutal ay kër, waroon leen am lu ñu leen sarwi, ndax loolu dafay dundalaat wane ne suñuy président lii mooy seen culture. Nit ñi am na fu leen teg, am na lu ñu leen def. Kouthia tey xool ko tey jafe-jafe yi muy dund, ñu toog rek di ko seetaan, te moo ne lu mu bon bon suyee na ci réew mi loo xamante ni am na lu ci am njariñ, am na lu baaxut, waaye am na lu baax. Ñu jël li baax, li bon ñu bàyyi ko. Ceebu waalo bi lim ci daan def ngir nit ñi fonk ceeb boobu ngir kii ko, loolu kenn xamul nu mu toll. Ñu ngi taxaw daal di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Maa ngi dellu di ñaanal xale, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla aar, yal na leen Yàlla taxaw, yal na leen Yàlla musal ci cat ak làmmiñ, te Yàlla gindi li ngeen di def. Yàlla na doon ak jaamu Yàlla koo xam Yàlla dina leen ci bindal aw yiw ak Dara ak tuyaaba. Ñu ngi taxaw di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.